Asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di wax yambar mii ñuy wax Vendredi Sow.
Jomaay barka nday mbay, billahi sa bëgg-bëgg bëgg Jomaay, billahi président Jomaay aw daxa comprendrewul.
Gars yi, maa leen nuyu. Lee Sow, xam ngeen loo Sow.
Gars yi, dama jàpp ni que man gisoon naa lépp ci hypocrisie, mais là franchement Aldiouma Sow daf ma bett en vrai. Aldiouma Sow dafa génn mu ne bu ñu gisee que moom dafa dem Canada, c'est parce que moom responsabilité stratégique la, c'est une des raisons pour laquelle moom mu dem Canada, donc moom mënta nekk ci yoon bi di sandante ay xeer, tout cela.
Là aussi.
Gis naa ko démb mu def ab émission di jéem a attaqué ñoom Abbas, di jéem a attaqué responsable Pastef yi nga xamante si nii dañoo wane seen féete, waaye wane ne président Ousmane Sonko mooy suñu candidat 2029.
Boo gisee.
Il y a des accusations.
Dinaa ci ñëwaat.
Dina ci ñëwaat, d'accord.
Boo gisee également ma dem, c'est parce que tout simplement boo xoolee sama fonction ci biir parti bi, li ma jàpp mooy un responsable de stratégie et de prospective du moom la ñuy xaar mu nekk ci tali bi wala ci mbedd bi di sànni ay xeer. Mais li ñu waroon jamono yooyu en termes de stratégie, et c'est l'occasion de féliciter mes collègues du SN Stratégie.
Mu mel ne lu koy naqarlu. Yow Aljuma, da ngaa war di mujjee wax ba pare di njëkk a noppi, parce que yaa ngi naan pacte amul. Yow pacte bu amee xamoo ci dara, ndax bi mbir yi metti, góor Yàlla yi toog, yow da ngaa daw génn réew mi. Kon bu pacte amee xamoo, su pacte amul xamoo, xamoo lu xew, ndax mbir yi yow da ngaa dawoon génn. Nee nga nag jigéen nga fekki woon Canada, jigéen. Loolu nag yaag sa patron yéen a ci yam, ndax ci biir combat bi ci la marié, ci biir combat bi ci la marié. Kon yow boo dawee dem Canada fekk ji jigéen, kon wàcc nga. Maa ngi ñaanal bu baax sa jabar jooj, sa ex épouse bi, sa jabar ji. Tas gi ngeen tas, man sant naa ci, ndax xam naa ni tax ngeen tas, dafa xool ne doo patriote, doo royukaay, mu bàyyi la. Loolu ay caaxaan képp nga nekk. Parti bi lu ko yàq, yow mii génnoo ci. Yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a yàq parti bi. Amul lenn loo xam ne mas nga koo def ci parti bi lu dul ji jaxase. Bi nga ñëwee fii toog, kenn falu la, lan nga doon def? Sànni xeer, di sànni xeer président, di sànni xeer premier ministre. Ñu jox la sagaru poste, nga bëgg koo jël, bëgg a toog ci bopp nit ñi. Dañuy lànk vendredi, dañuy lànk. Ñun duñ nangu menn yambar moo xamante si nii dangaa daw daw waqat génn réew mi, bëgg a ñëw di ñu jox ay leçon de morale. Loolu du kenn du ko nangu, ça ne passera pas. Ousmane Sonko bi nga topp di fontoo du sa moroom, du sa moroomu patron. Loolu moom na nga ko jéem a teel a xam te jéem a teel a arrêté sa yii nga nekkee. Loolu kenn du la ci bàyyi yow vendredi. Voilà, amoo argument, amoo xam-xam, yaag sa patron amu leen benn xam-xam. Fu réew mi tardé, fu projet bi tardé, sa classe gi ñoo ko yàq. Bëgg a toog di attaqué ñenn ñi, di jóg di defi émission. Non, vraiment, vraiment, Sénégal neex na daal. Da ngay gis tapet boo xamante si nii yow bu fekkonte ne ba nga demee Canada, waa Canada sax fañ nekkoon ñi ngi doon jéem a def ay effort, di jëf, di bind, di wax, di taxaw, di résister. Yow mësuñ laa gis fenn nga bind. Ba pare yow moo tax Cheikh Bara Ndiaye, yàlla na ko Yàlla fay. Cheikh Bara Ndiaye, yàlla na ko Yàlla fay. Ku am xam-xam a ngi noonu. Ci xaalis boobu nga xam ne nee nga moom nga yoreel sa soxna, indi ñooñu ci benn leeral. Wane woone jëloo ko jàpp, wax nga ne am na loo ko yoreel, fay nga ko nangam, des nga ko nangam.
Mais Aldiouma Sow, yow ban importance nga jox sa bopp ba di nekk yow responsabilité stratégique, maanaam ban impact nga am en vrai? Qu'est-ce que tu signifies en vrai? Tu signifies quoi?
Mais gis naa ñi nekk si sa pale googu noonu, u jël ñu yóbbu ñu fa, ñooñu taati bool rek la ñu mën a huccoo, taati bool ab xuuñ fa ñu nekk ña yor ñëpp loxo. Ça veut dire que ne dañu mën a xëccoo. Waaw, u jël ña nag deex ña foofu. Mais ñun sonn nu si de, nun si boppam, nun xamuñu la woon de, mais Sonko moo tax nu xam la, i respecté la nag teg si. Mais gis naa laan liw noo oo nii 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 si liw noo oo nii, nun xam nañ lépp nen si jomma xeexunu, xulowunu, sànnantewunu jam la ay doj, ginantoo ñu fi bokk ak ay policiers yi, gendarme la xeex ak ñoom fii si dëkk wi, si réewam Sénégal gii. Ñooñu la xëccoo ab taati bool xooñkat, ñooñu bëggee xooñ na def si pale ga. 2029 yàggatul, dañu génnee yàggatul, léegi léegi. Ñooñu ne ñooñu du ñu mës a regga, du ñu mës a regga, parce que taati bool la yaa xaar nguur ga ñëw ñu nekk si taati bool bi mu la meer yee paa yee gune ndaw yooyu. Jomaay aw li ma la bëgg a wax sax man dama kaa yeb, ah ma respecté la tuuti.
Googu ñàkk fayda ci boppam laa xamul man ab patriote nan la koy doone. Man fan nga jaar ba doon ab patriote, man jaaxal na ma.
Fan nga jaar bañ jox la ay responsabilité ci parti bi? Parti bi moo amul woon kubéer ba ku jóg ñu jox la dara. Te génnewuma ci sa waay. Comme moo yoroon parti bi, président Ousmane Sonko bëgg ko, moo jël sa classe gi teg leen fii di leen jox yenn poste yi. Mais yow benn poste waroo ko woon a am fii, benn poste. Man nag képp koo xam ne respecté woo président Ousmane Sonko, du ma la respecté, du ma la jox benn cër. Te yow respecté woo parti bi, respecté woo pas parti bi, respecté woo président Ousmane Sonko. Léegi waa parti bi di la seetaan. Yow heure bi waroon naa fekk ñu dàq la bu yàgg, parce que amuloo njariñ benn parti, amuloo njariñ parti bi. Lu président Ousmane Sonko teg nga ne day teggeeku, naan ay pacte am na ak pacte amut. Yow Abass Fall lu mu wax mën nga koo weddi? Yow Abass Fall mi fokke démb, waxuma la daw, mais mës ta génn Ndakaaru. Fi laax bi doon tànge di xoyam xoyamee fi la toogoon, mës ta génn Ndakaaru. Yow mi génn Ndakaaru, wëqet génn réew mi, daw ba yëf yi sotti nga ñëw, ñu jox la nga bëgg a nekk ci kaw nit ñi di balballu, di weddi waxi mag yi njëm. Li Abass Fall wax mooy dëgg, lu keneen wax du dëgg. Li nga wax ak sa moroom yëpp dara du ci dëgg. Parti bi nag bu yàqoo yéen a ko yàq, kenn yàqu. Dañ laa war a dàq, dañ laa war a génnee ci parti bi, ndax amaloo njariñ parti bi tey, amoo njariñ parti bi suba, amaloo njariñ parti bi ginnaaw suba. Nekk ci parti bi di ruube, amal fulla, amal fayda. Lii ngay lekk ci ab salaire, 80 personnes ñoo ci faatu, plus de 2000 personnes ñu jàpp leen ci. Bi ngay daw di fekk jigéen booba, nit ñaa ngi taxaw di résister. Ñi ngay wax ay dernière heure ñoo doon résister di jàmmaarloo ak Macky Sall, di xeex ak Macky Sall ba jëlee ko fi, dàq ko fi. Nga doog a mën a am audace ñëw. Bu fekkoon Macky Sall moo fi nekk ba léegi, yaa ngi Canada. Waaye dàq gin dàq Macky Sall moo waral nga mën a nekk fii. Joxoñ gin joxoñ sa patron mu mën a falu moo waral nga mën a lekk ab salaire. Salaire boobu président Ousmane Sonko nga ko war a gërëmee, moom nga ko war a sante. Mais ku ñàkk respect nga ci président Ousmane Sonko, kuy ñàkk war ma président Ousmane Sonko, ndax waxi président Ousmane Sonko moom ngay teggi di dëggal say wax. Te wax yi nga wax ak yi sa moroom wax dara du ci dëgg. Li ngeen wax dara du ci dëgg. Parti bu yàqoo, sa classe gee ko yàq, kenn yàqu ko. Sëw remercier.
Ban impact nga mën a am ba di nekk yow ay responsabilité stratégique? Ban stratégie nga mën a doxal yow? Ban stratégie nga am jamono ji nga xamante ne nit ñaa ngi yoon ci terrain bi di xeex pour que yow nga am sa ndombal tànk bi nga am ni ngay commencé di nekk noonu? Man ay stratégie laa doon doxal, patati patata. Ban stratégie nga mën a doxal yow? Ban ndombal tànk nga mën a am nii ba di nekk yow da ngay doxal ay stratégie? Tey nii c'est 83 personnes yi nga xamante ne ñoo dee, c'est plus de 2000 personnes yi nga xamante ne ñoom la ñu enfermé ci kaso yi. Ñoom ñoo tax ni ba aujourd'hui Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni nommé la, teg la wetam. Ñoom ñoo tax ba aujourd'hui ngay xëy di ndekki, di añ, di reer ci biir palais bi. Dans le cas contraire là, tu ne serais même pas existentiel même, doo mës a exister ci kanam nit ñi, politiquement parlant même. Mais ban manque de respect nga mën a am ci Sénégalais? Maanaam ça c'est un manque de respect en vrai. Tu manques de respect à ces personnes yi nga xamante ne ñoo dee ci événement yi nga xamante ne ñoo xewoon. Tu manques de respect à ces 2000 personnes ou ces plus de 2000 personnes yi nga xamante ne on les a enfermées au cachot. Tu manques de respect à toute une population di nekk man dama dem foofu noonu ay points stratégiques, tout cela. Man du ma nekk ci yoon bi nii di sànni ay xeer. D'ailleurs même sax ni je suis prêt à parier que si tu étais ici au Sénégal, nga nekk fii Sénégal, événement yi di xew, je te jure que policiers yi sax laa la wax de, personne n'allait te chercher parce que tekki yoo dara, tu ne vaux rien. Personne n'allait te chercher, kenn du la lijjanti parce que tekki yoo dara. Les 30 000 dollars que t'avais volé, les 30 000 dollars yi nga xamante ne da nga ko sàcc si ndaw si nga xamante ne da nga ko takkoon Canada, j'espère que tu les as rendus nag. Sur ce.
Vendredi lee rek xam ngeen ko, vendredi lee, vendredi lee démb moom la Seneweb dalaloon. Hey, indien yi yéen a raw su koy 35 de, su koy 35 de yéen a ko raw. Indien yi de fa lañ nekk ak seeni carton rouge, raj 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 ba laay ba ne fër, laay ba tëb. Te nag xam nga fa la laay bi tëbee, fi muy commencé di duulal sama xarit bi Cheikh Thioro, fa la laay bi tëbee de. Booy daal yéen fi ngeen ko jàpp fi la. Bépp site internet bu fi dalal ab traître, dem leen ak seeni carton, na carton yi ñëw fër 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 ba laay ba ne fër daw. Vendredi lee de démb dafa costume ba rafet nag. Li nga moom da ngaa sañse vendredi, xam naa ko pari dugg na. Waaye booy nee nañ ci dal de, booy yeeg seeni carton. Yéen a xamul sénégalais yi ni ñu leen meree, ni leen sénégalais yi meree. Bu ngeen ko xamoon di ngeen teel a retourné, mais ngeen ne déedéet. Bala ngeen koy xam nag day fekk mu trop tard. Te gëm naa ne sax xam ngeen ko fi mu toll nii, da ngeen a ñëg. Booy fi ngeen ko jàpp fi la. Site internet bu ngeen ci dem mu tëj ay commentaire am, bu leen ko wax dara. Xam nga nu ngeen di def, am na fooy fu ñuy like, fu ñu di demander pour ngeen like wala nga def cœur. Bul def, bul like, bul def cœur. Maanaam boo bësee like bi téye ko, dina la defal I don't like mooy bi def nii. Xam nga like nii la, mooy loxo bi def nii. I don't like bi mooy def nii, da ngay bës bi def nii. Yéen ñëpp ngeen mayandoo ko bi def nii rek, mooy bëggu leen live bi. Comme ni mooy signifier carton rouge yi. Te mënuñoo tëj commentaire, tëj like yi ak kër yi munta ne. Ku ci tëj commentaire am rek, dem leen ngeen defal ko I don't like bi nii, I don't like, I don't like, mu jeex. Day tëb, day tëb, wala vidéo ba du am visibilité. Maa leen wax loolu, day tëb wala vidéo ba du am visibilité. Carton rouge yi nag moom fi ngeen ko téye fi la, maanaam kanamu Jomaay gi wala ñi ànd ak moom télé bu ngeen leen gis ne carton rouge yi dañ tëj tëj tëj. Mais booy nag yéen a sadik, booy yéen a sadik.
Gars yi, sa bëgg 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 baa la wër ka foo, baa la wër kaa xamante ne du wax ak dëgg, baa la wër kaa xamante ne dala jox ab boppam importance. Wëral Bouba Ndour bi, même le gars bi la posé ab question, je sais pas, présentateur bi ndax jummi si aw ba tex ni ab gémmiñam. Il vous vous prenez pour qui? 2021 ba 2023 bi ña jàppee guney Sénégal ña nekk ay martyrs aujourd'hui di ña rey, amul lin ab audace toog si seeni télé boobu la TFM, télé fenkat yi wax si. Tey laa am pour wax si waxu justice ak martyrs yi, parce que daa am ab problème ba personnel ak état actuel. Et ñun actuellement Jomaay si boppam, le président de la République, ba bëggee dem ak ñun comme fi mu bëgg fi Macky nekkoon, ñun dañ faa egg ak moom si fair play nag. 2029 ñu ne kat doññit benn mandat laa em, ñu teg Ousmane Sonko. Loolu kenn mënu si dara kadul Yàlla. Mais aw Bouba Ndour aw ëllëwle waxu laa si martyr yi boogul ba tey. Tey laa si mën a wax martyr yi dañu si am ay mbokka baa la wax commencement bi laa si war a wax, mais du tey. Mais ina la ñan dañ leen wax ne Sénégal ina fi nekk ay homme de média, plateau sur plateau thématique in rek ina war a toog wax xool li jëntiw ñu TFM, li jëntiw ñu les personnes qui sont là-bas si foofu noonu si plateau gi la wax rek te li la wax amaluñu njariñ biñ si waree wax ndax yàgga bu ma dul may ñu jàmm. Déggoo ma ne actuel président bi ba eggee fi Macky Sall egg ah nun nu egg fa ah moom, ñun la personne de Sonko moo ñu ëppal importance boobu nu tayle nuy bakkan yi jox ko ko moom Ousmane moo ko moom. Lu Yàlla na ma si moom ëllëg kulli al dala am ina lu soof bëri wax mel na ña lekki mbut ak kaña bëri li kebetu bëgg am gis lin ma fekk doolin tos seeni doom yi ñu ngi seeni kër kenn reyu ña rek doomi jàmbur yi lañu rey. Tey liñ si mën a wax la tax waxu leen si doomi jàmbur yi rey boobu ba tey nga bërëy wax. Sonko mi la bañ moom moo la nekk si réew mi te mënu leen si tos yéen kese moomu leen réew mi safa di mel ne ab kaña.
Dafa am loo xamante ni képp ku koo xam ne mu ngi koy wax ci làmmiñam, dafa doon koo xam ne dañ koo yaru. Waaye dafa am loo xamante ni képp koo gis moo di ko jëf, maanaam cosaanam moo baaxul, cosaanam maanaam nam sosoo moo baaxul, wala fa mu juddoo. Waaw, xeet yooyu noonu, ku képp koo xam ne yaa ngi koy def, fa nga cosaanoo moo baaxul. Li ma si jubloo wax rek pour ngeen comprendre bu baax ne Seydina Ousmane moom mësula juum ci ak tànnam, mësula juum ci ak tànnam. Dafa di rek ne suñu boroom moom nu ay bu la bëggee cëral, nu cër ba toll noonu la nattee toll. Loolu la waral spectacle bii ñu dajal, loolu moo waral spectacle bi nga xam ne moom lañ dajal. Waaye nag luy romb la, luy romb di jàll la. Yàlla na suñu borom bi doon dimbale ko, gën doole ko kattan, doole ko mbooloo mu xamante ni dañuy gën a taxaw, gën a dëgëru, bañ paase fii nga xam ne fi lañu toll.
Ndax lii lépp Seydina Ousmane junjoon nañu ko. Bu fekkee yéen ngi fàttalikut, am na fu mu doon waxee ne projet bi day am foo xam ne dafay toll, day soxla passeur, maanaam koo xam ne passeur lay doon, ñu koy jox comme ça bu doon ballu basket tey, ma jël ko sànni ko kee, mu dugal ca peñe ba, wala mu jox keneen, ñu fexe ba nuñ ko dugalee ca peñe ba. Foofu lañ toll. Ñàkk nga xam ne ni maanaam yëf yi nga xam ne ni moo nekk suñ kanam ni tamit, nga xam ne moom la ñuy dund. Bi mu génnee kasa jeetaay ba njëkk, dem leen ngeen diglu juwaat ko, junj ñu ko, junj na ko ba tàyyi. Mitin bi nga xam ne moo mujj woon ñu def ko fii ci Mbuur, junj na ko. Kon moom ko xam fu mu jëm la. Ñun ñu ànd ak moom dañoo war a am conscience, xam li muy wax, ñu dox jëm fa te bàyyi divergence yi nii. Lee moom romb na, wan nañ ko ginnaaw. Maanaam lii nii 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 wan nañ ko ginnaaw. Ñun ñu ngi ci leneen. Bu leen nekk di débat ci débat yu ñàkk fayda yooyu, amaluñu njëriñ. Wan nañ ko ginnaaw, def nañ ko ba pare, wan nañ ko ginnaaw. Mën nañoo defaat lu gën liñ ko defoon. Ndax bu leen fàtte Seydina Ousmane, bañ ko dàqee impôt lañ ko jël yóbbu ko la doon député. Ñu man manee ko ba député ba ak coono nañ ko teg yëpp ba mandat boobu jeex, ñu ndar ko defaat député. Ñun du ko def, ñu ne ko tànnal, mu tànn ay nit, ñu jox ko 82 député, donte genn wàll ga mujj nañ wor. Ñu ne ñu dem élection maire, ñu def ko maire. Ñu jëm élection présidentielle, ñu ne ko ñoom ñu ne du fi bokkee, ñu ne ko tànnal, mu tànn kim tànn, ñu def ko président. Jëmmi boppam ñu nag moo ñu moom moo ñu dese fi mu toll nii. Dañ koy def président incha Allah ci kàttanu Yàlla, da koy doon, day doon président de la République. Ñaari mandat yu tegaloo da koy am ci kàttanu Yàlla. Yàlla na suñu borom bi doole sa jàmm, doole sutura, màbb say pexe yi noonu, pexe muñ pexe jëm si yow, Yàlla na suñu borom wëlbati ko seen kaw, màbb ko seen kaw bi hurmati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Barke Seexul Xadim.